Dëkk Zarko. Tey jàmbaar ji, Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni Ibnu Seydina Ousmane, moom borom Daarul Muxti, moo yeble ay teraanga ci yow, boole ko pour féliciter la ci ndam lu rëy li nga xamante ne am nga ko barki dem.
Waaw, mais loolu dañ ciy kontaan rek, di lay war ne xam nga, ñun dañuy liggéey rek, mooy li ñuy wax rek, Grand Yoff la rek. Grand Yoff moom, xam nga, boo gëmee sa bopp, liggéey, nekk ndaw moom, loo bëgg da nga koy am. Te nit moom, boo doonee ndaw, nekk ci yoon, da ngay xool li nga xamante ne da lay jëmale kanam, te lay jëmale ginnaaw nga tegee ko de côté. Dañ ciy sant sëriñ bi bu baax a baax ci ndaw li mu yabal, xale Ibrahima. Xam nga, ñuy kontaan bu baax a baax. Di sant bu baax a baax. Doon santaat rek. Gannaaw moom moo ñu waxoon ay grand la ñu def jëfu grand. Waaw, ñun moom mooy loolu yaa.
Waaye jëf ji dafa rëy, Zarko. Jëf ji dafa rëy. Waaw, jëf ji dafa rëy. Mooy fekk Zarko ba ci dëkkuwaayam, jàmbaar ji Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni yebal ko fi, yebale ay teranga ne nañ ko ndokkalee Zarko, félicité ko. Muy nag muy jëf ju rëy, wax dëgg Yàlla. Ñëwal, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Eh Aboubacry, ñoo ngi lay ziar. Waa fii Grand Yoff la, ma ne ko fii Grand Yoff la. Waaw, sëriñ bi defati jaloore, defal ko. Waaw, boole ko defal ko Grand Yoff yëpp la ko defal. Waaw, Thierno, bismillah. Ndax dañu wax ni Zarko moom ku ko teral Grand Yoff nga ko defal daal. Ku ko defal Grand Yoff nga ko defal. Ah, kaay taxaw ni, kaay taxaw. Aja soldat, bismillah.
Kalaam, bismillah.
Aca waaw, bismillah yaram. Teraanga yi ak sëriñ bi, yéen dañ leen a yabal tey. Maam Thierno, bismillah rek.
Waaw, ñun moom ay soldat lañ, soldat néew la, dox nuñ koy sangee. Waaw, ñun moom lu dul jëfee ndigal bàyyi tere. Waaw, kii nag suñu mbokk taalibe la. Suñu lépp la. Waaw, bu bokkut ak mbër bu mu doon. Waaw, xam nga. Waaw, bu bokkut ak làmb ji sax. Waaw, xam nga. Waaw, moom mbokk taalibe la, frère la, lépp la. Waaw, ñun ak moom ñoo bokk. Waaw, ñoo bokk lépp daal. Li ñu bokk mënuñu ko séddoo. Waaw nag, dañoo ñëwee nag ci ndigalu si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, ndax moom, waaw, loolu moom sëñ bi la daal. Moom it ordre de mérite la am daal. Waaw, ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko félicité ci victoire bi, mu di ñaan mu, waaw, bu tey gi def ko roi des arènes.
Amiin, amiin.
Waaw, ndax mën na ko. Waaw, di ko sant, di ko gërëm nag. Waaw, jërëjëf. Waaw, ñoo koy ne jërëjëf a tëj.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, Kara Mbacké.
Point.
Baati nan yaa ngi si biir Besel Thiès. Ay kat la, waaw.
Point virgule.
Kooku Zarko la, waaw.
Point virgule. Mais Zarko, ban secret nga am ci ndawi Grand Yoff tey ba Grand Yoff def tekk dal?
Tamit yow Xam nga ni
Lan la?
Kii mooy borom Grand.
Lii mooy Grand Yoff quoi, ñun Grand Yoff.
Man maa ngi circulé ci mbeddu Grand Yoff.
Ñun jàmm la ñu xam. Ñun xam nga, suñu amee naqar, duñ ko salteel wala ñu yàqal keneen. Dañ koy def ak xel ak philosophie. Non aux violence. Naqar daa am fu ñu koy jooyee, am fu ñu koy xeexee. Loolu la ñuy woo jeunesse su àddina yëpp. Jarul ñuy sonn bu ñu taalee tey. Xoole, ñaanuñu ko Yàlla, tey benn ancien lutteur génn na àddina.
Maam góor gi.
Maam góor gi. Lan moo ko waral? Mooy ñëpp dañuy naan lii ko waral. Kon gars yi, jeunes yi, nañu ressaisir. Mooy la ñuy wax rek, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci nguur gi, moomuñu dëkk bi. Nañ dem ak seen xel, bañ a influencer jeunes yi ñuy yàq dëkk bi. Des jeunes yi tamit nañu conscient tuuti ñoom tamit. Bu ñu xoolee, dama seetlu benn image bu daw yaram, bu yéeme. Boo xamante ni image boo xamante ni jeunes yëpp war nañ ci xool. Du benn tubaab di jéggi dem ba ci jeunes yi di wax ak ñoom. Dara jógul.
Tey jii, waaw.
Tey. image boobu àdduna bi yëpp a ngi koy gis.
Waaw, gis naa ko.
Kon ñun jeunes yi war nañu yeew, xam ne du ñu ay xar, du ñu ay gëlëm, du ñu ay bëy. Waaw, nañu àndaat ak suñu xel.
Kon li am tey, Zarko, nag nga ko gisee?
Non, neexul kenn. Kan la fi neex? Neexul kenn. Saa ñun bu ñu sañoon, Sénégal mooy gën si àddina.
Lakk, yàq.
La mais ban njëriñ la am? Amul njëriñ. Buur, nañu waxante dëgg. Nguur kenn du xëccoog moom. Nañu waxante dëgg.
Ngay naxante.
Da ngay naxante ak moom. Mais du xëccoo taal. Taal bi ñun la ñuy sonal suñu bopp, ñun faqiir yi, ñun baadoola yi. Ñooy sonnaat. Kon nañ delloo siwaat suñu xel, ñun jeunesse bi. Xam ne taal bi ñuy taal arrangé wuñu.
Lakk bi ñuy lakk arrangé wuñu. Man loolu laay wax ba tey. Bu ñu buggee lakk Grand Yoff, nañu ko lakk, ñun ñëpp ñu ñàkkandoo.
Yow da nga bokk ci ambassadeur ndaw ñi.
Ndaw man.
Li nga yàgg plaider mooy jàmm, non violence.
Jàmm, non violence. Ñu defar suñu town parce que mujjee puso réer dafa ñaaw. Mujjee puso réer dafa ñaaw. Nañu fexe ba yenn détails yëpp bu ñu ci fekk. Yeah, parce que am na fu ñu dëkkale Grand Yoff. Pour ñu dindi ko nag, dañuy dem ak suñu xel. Ndaw Grand Yoff yu sain yi laay wax de. Waxuma nag koo xamante ni yow bëgg nga def lu la neex, nga dem def lu la neex. Kenn du la ko wax, kenn du la tere. Après loo ci góobee nga gar ko, yow la concerné. Mais ndaw Grand Yoff yi nga xamante ni conscient nañu, dañu ressaisir, xam ne bu ñu taalee ñun Grand Yoff, policiers yi ñëw biir Grand Yoff tiire ñu pistolet, ñun ñooy dee.
Ndax amoon nañ ci daaw suñu benn booy bu dëkk Kër Pàccooy.
Bëri na ci.
Gis nga, te yoonam nekku ci woon, génne ci jàkka ji.
Kon suñu xel na dellu si waat, ñu éviter yenn yëfu dof yi. Yee, ñun bu ñu kenn sàkketoo. Grand Yoff bu ñu kenn sàkketoo. Yee, nañ bàyyi Grand Yoff, ñun ñu ngi ci jàmm, tooñuñu kenn. Bu ñu kenn déranger, bu ñu kenn rayal suñu ay pa wala suñu ay jeunes wala suñu ay imam wala suñu di taluñu ko.
Grand Yoff daal bu fi kenn dugg di lakk wala nga
Non, yow ku bëgg dugg lakk, da nga dem sa koñ nga lakk, yow yaa xam. Kenn du la ko tere. Say koñ bu ñu amee problème après kooku yow la. Mais ñun ay maanaam dañuy xeex lu ñuy xeex te duñ taal. Serigne Touba dafa dem guerre yi. Te bal tàqul, sagar xeeñul, dara tuuruwul.
Ñibbi si am ndam.
Ñibbi si am ndam. Kon ñun war nañu mën a jaayante loolu, xool bu baax a baax ci Cheikh Modou Kara. Ba pare jéem a ippiwaat suñuy xel bu baax a baax, xam ne ñun ñii kat duñu ndaw yoo xam ne dañoo war a mujjee puso bi mu réer.
Jàkkaraa de jàmm lay woote ak conscientisation des jeunes.
Ak xel yi yeewu. Jërëjëf.
L'éveil des consciences.
Kese.
Jërëjëf.
Yaa ngi ci biir.